Te contentement bu baax a baax. Matu ñu amati beneen mbég tamit, gën a yokkute ci làmb bu ñu amee lu ci mel ne Rio Pro Events yi di ñëw ci li nga xamante ne mooy ci làmb. Ñëw tamit loolu beneen yokkute la tamit ci làmb, parce que làmb naa secteur développement boo xam ne bëri na ay xale yi ne ci banlieue bi, moom la ñu yaakaar ak feneen ak feneen. Mais bu ñu gisee ay nit nag jóge Tëngéej ñëw jolleeku ci làmb, yokkute làmb rek, avancement làmb. Gis nañ côté boobu, boor boobu, jafe-jafe yi xale yi dund jamono ji, di ko dalee Tëngéej, Bayaax, Yeen, Barñi, Mbaaw, ban na ci seen i doom yi dee ci géej gi, xale yoo xamante ne la ay avenir làmb la ñoon, ku ci mel ne ay Ronaldinho, ndaanaan làmb, dugg ci ay gaal, ñàkk promoteur yi leen tëgg amuñu ko. Ñu koy amee ci yeneen secteurs yi, ñu gis ay nit engagé ñu jugee Tëngéej ñëw dugg ci làmb, amaana loolu tamit beneen avancement la. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay, di wax ne comme ni nga ko waxee rek, man maa ngi tudd Aïta Diagne, taxawaa sama rakk Aïda Ndoye ak sama rakk Ndombour Gàkku. Li tax ma jaar seeni tur, dama bëgg ñu xam ne Rio Events Production, ay jigéen a tey ñoo simeeku ñëw taxaw dugg ci biir làmba ji. Ma bëgg fu ngeen gisee Aïda Ndoye mi wala ngis Ndombour Gàkku gi, ngeen xam ne tamit Rio Events ñoo ñëw, parce que ñun ñett la ñoo ko composé, ànd ak sunuy càmmañ. Comme ni nga ko waxee sa biir wax nag, tey bu ñu demee ba ñun ñu ñëw dugg ci biir làmba ji, ndax dañ dem ba xam ne Tëngéej dañu dem ba promoteur yi dafa manqué. Ci kaw loolu nag, dem na ba sunuy doom dañuy am seen licence, mais dinañ toog at ba 2 at duñu béré. Moo war a ku si gis gaal yi dugg ci. Gaal yi li ci xew metti ñu en tant que yaay, mais tamit en tant que sœur wala en tant que grande sœur. Ñu gis événement yi di dal suñu kaw, ñu ñëpp kenn ku ne am nga kaa bu la metti si biir mbëkk mi. Tey moo tax ñu taxaw. Bu ñu demee ba mbër yi, espoir bi nga xam ne ni ñooy relève làmba ji, bàyyi làmba ji, teg fi seeni licence, daw dugg ci gaal yi, ñu ne kon nag ñun nan taxaw jog nag. Taxaw jog bi nag moo war a tey ñu ñëw dugg fii dagg suñu licence lutte avec frappe. Làmba ji nag lu ñu yàgga la. Depuis 2000 ba 5 ba léegi ñoo ngi ci mbappat mi. Mais nag bi ñu demee ba gis ñi nga xam ne lii ñu gis di jëmul kër, ñu ne nan taxaw ñëw dagg suñu licence lutte avec frappe. Ñu bëgg nag oo nag suñuy doom, oo suñuy rakk, oo suñuy mag, oo suñuy càmmañ, kane géej amul banxaas. Nañu taxaw, kenn ku ne métier ma la Yàlla jagaleel nga taxaw sax di ko doxal. Dama ne ku liggéey tekki dara, ku jëf am dara, ku wax am dara, ku dox tamit am dara. Comme nag ñun tamit si làmba ji gis nañ ne fa la affaire bi gën a dal, moo tax tey nag ñu ñëw dagg suñu licence, tudd tamit Rio Events Production. Ñu taxaw nag fës ne tëgg nag ay bés yu mag. Bés yu mag yooyu nag, li tax ñu ñeme ka, ku am ku mel ni Maam Ñaaw Siis, ku ko am nga xam ne ndaanaan la. Mu ñëw teg ñu ci loxo Mataan Njaay. Xamal nañu tamit moom bu fi nekku tamit, bu fi Mataan Njaay nekkee mel na ni moom mu ngi fi. Kon ñu tamit seenu xel dafa dal. Ñu ñëw tamit fekk Ndoy tamit dalal nu. Kon buñ dee ay jigéen tamit, bi ñu ñëw tamit suñu càmmañ dalal nañu. Moo tax li nga xam ne ni ñu ngi dugg, amuñ luñ si ragal. Ku am Maam Ñaaw Siis doo ragal dara, ku am Mataan Njaay doo ragal dara. Ñu ñëw Ndoy dalal ñu, moo tax ñu gën a ñeme. Boole si nag bi ñu ñëwee tamit ñu fekk tamit promoteur yi, fekk fi tamit ménagères yi. Bi ñu ñëwee makan fi lañ ko fekk, dalal nañu, wane nañu tamit dinañu jàppale. Ku mel ne Abdoulaye Ndiaye, dégg ngeen li mu wax fi léegi seen kanam, moom it tamit dégg ngeen dalal nañu, parce que nag li olof dafa am lu mu wax: ku la jëkk sim néeg moo lay woon fi ñuy taale lampe bi. Kon ñoom bi la ñu fi fekkee tamit war nañu ay jigéen lañu, ñoom war nañu tamit dinañu dooleel. Ku mel ni tamit président bi tamit recevoir nañu. Bi ñu duggee, li ñu jëkk a def mooy jox nañu ay conseillers. Moom président CNG war nañu tamit ne dinañu gunge, parce que wax na tamit ne làmba ji lutte avec frappe jigéen amatu si. Wax nañu tamit dinañu jàppale ba ñu toog ci làmba ji. Waaw, wax nañu loolu, moo tax moom rafetlu na ko. Kon daal li fi gës dal na sunu xel. Dañuy gërëm ñëpp nag, di gërëm tamit Njambe. Ñoo ngi koy gërëm tamit, di ko sant. Waaw, ñoo ngi koy gërëm parce que bi ñu jógee tamit ñoom yombalal nañu affaire yi, te nag war nañ dinañ ñu gunge. Kon sunu xel mën naa dal. Di wax ne daal événement yu mag moom la ñu bëgg a tëgg. Bëgg nañ ko commencé si Tëngéej, parce que olof dana béy si say oom.
Dëgg la.
Tëngéej nga xam ne fa la lépp xewe, fa la gaal yi di tëmbe, fa la gaal yi di teere, di ko topp littoral bi, fa lañ ko bëgg a commencé. Bu nu paree nag ñëw nag jàkkaarloo fii nga xam ne mooy dëj dëpp gi di arène nationale bi nga xam ne ni moo ngi suñu ginnaaw. Ñu bëgg fi am bés buñ fi nit mas a am bés bu mag. Incha Allahu rabbi, Rio Events Production bëgg na fi tëgg bés yu tey noonu. Lii daal mooy yéene bi, lii mooy taxawaay bi. Bu dee na amoo dara loo may laaj.
Jërëjëf.
Waaw, kon mu ngoogu Ndombor Gàkko ngi doxal, Ndombor Gàkko mu sànni.
Jëmale ko ci li nga xamante ne mooy ci làmb ak li nga xamante ne mooy engagement bi ngeen ci am, di wax Yàlla na Yàlla suñu borom mottali taxawaay bi.
Ngeen ñuy tëgg ci événement yi nga xamante ne ñuy tëgg ay Balla Gaye ak ñoom Siteu ak ñooñu, parce que seen gox boobu ñëpp ci lañ dëkkee.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, ñu ngi lay remercier d'abord, di leen jox seen wàccuwaay. Kon sama mag ji, lu ma ko waxee Aïta, di ko remercier moom Aïta, mooy ñu njiite, mooy présidente bi. Aïda mooy suñu la sœur aussi. Man maa ngi tudd Nombour Gàkko. Ñu yàgg nekk ci làmb, yàgg si nekk si lutte sans frappe bi, di dëgg ay mbapat depuis 2005. Yàlla dogal tey mbër mu nekk Tëngéej, di mbër mu mag ku ne rek mas na tëgg, mas nañ tëggal làmbam. Muy su ko sim, muy doomu dàngu, ba ci amaneex mi daan barki démb, tëggal nañ ko làmb.
Ah, yéen du leen gan ci mbir mi ah.
Duñ ci gan. Léegi nag bi ñu xoolee kon Aïta li mu ko waxee ne dëkk bi dafa dem ba dafa jaxasoo.
Yàgg ngeen ci gang. Surtout.
Gisuñu tuñu benn lutteur boo xamante ne taxaw na pour ñëw lutter, parce que amatuñu, gisatuñ benn promoteur. Ñu xool promoteur, promotrice amatul ci làmb ji. Mooy Ndeye Ndiaye moo fi nekkoon. Man Ndeye Ndiaye Tyson sax lañ ma daa woowee d'abord d'ailleurs. Léegi nag loolu ñu def ñu motivation, ñu ñëw tey pour ñëw ubbiwaat, ubbi ut licence fii pour taxawwaat Tëngéej d'abord, ndax ñun Tëngéej lañ dëkk, moom nañuy tiitaroo. Ñi xale yi demoon si mbëkk mi nag naqari woon nañu lool. Looloo yokk tax ay taxaw nekkoon na leen taxaw ñu dagg ji licence benn yoon. Metti na, mais am nañ ay góor yu ñu accompagne nekk suñu ginnaaw. Ku ci mel ni Mame Ndiaye Ciss, kooku mën ñu ko fay, parce que yàgg na si làmb, xam na làmb. Mais accompagner nañ si trop, may ñu si courage, moo tax tey ñu am fitu ñëw nekk ménagère. Ñu suy oo nag suñu yeneen njiit ñi, maanaam njiit mooy promoteur yi ñu fi fekk. Ku si mel ni Pape Abdou Fall, fekk nañ fi léegi doomu Gaston bi, comment il s'appelle, Makan, di si oo keneen ak keneen ak keneen. Aziz Ndiaye mi nga xam ne bàyyi na sax, ñu ngi koy oowaat, di ko oo mu jàppale ñu si yëf yi. Di oo Aboura waa Baye Ndiaye, merci beaucoup. Di si oo nag ministre des sports, di ko wane ay jigéenam ñoo ñëw taxaw dëgër pour bëgg mu jàppale ñu. Te jigéen xam ne lu mu bokkul baaxul. Kon jigéen bu ñëwee day joxe engagement. Ñu bëgg mu may ñu accompagner ñu, ñu am détermination def yeneen journée.
Ñoom Fallou Ndiaye ñëw.
Fallou Ndiaye, ay ñu ñëpp la ñu woo. Di remercier président bi, ndax sànq bi mu ñu tax bi mu ñu recevoir Bira Sène, kenn du moom, ndax bi mu ñëwee, bi ñu ñëwee dalal nañ suñu xel, mayaat na ma fit, wax nax ñun, dalal nañu, conseillé nañu. Kon loolu ñu conseillé dinañ ci topp, mu accompagner ñu si incha allah. Ñu ngi woo daal sponsor yëpp tamit. Sococim du Tëngéej, ñun Tëngéej lañu am, ñoo ngi leen di woo.
Catalina nañu jàppale ay jigéenam ah. Catalina.
Catalina.
Waaw, tey nga moo takk fii yëpp nañu jàppale.
Voilà, ñu ngi oo Catalina, ñu ngi leen di woo. Borom Tampico, ñoom ñoo moom fee def, n'est-ce pas?
Bàyyi ñu kenn.
Seen kii bi tudd Kanji production, ñu ngi koy woo. Kader, ñu ngi woo ñooñu, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp ñëpp. Sidi, même Sidi sax borom Thiès, oo na la ñëw jàppale Jaxate Kabayeeri, ñu ngi lay oo nga ñëw jàppale say sœur. Ñun nag ay ndaw nañ, mais bëgg nañ daal fu ñëpp toll si yëf yi ñu romb ko, tëgg ba tëggal Balla Gaye, tëggal Modou Lo, keneen ak keneen. Di ñaan ñëpp ñëw jàpp si rek, seen doomu Tëngéej ñoo ñëw taxaw, nekkatul rek doomu dàngu, mais doomu Tëngéej yëpp la ñuy woo ñëw jàppale ñu ko ne.
Li ma lay laaj rek mooy, ginnaaw bi structure bi taxawee, est-ce que jot ngeen def ay démarches biir Tëngéej, waxtaan ak autorités yi, ak maire yi nga xam ne ñu nekk foofu, ak mbër yi nga xamante ni tey ay champion la, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu xam ne am na doomu Tëngéej yoo xam ne tey dañoo ñëw pour dagg licence, doon promoteur, dañ ko bëgg a njëkk biir Tëngéej, daal di koy décentraliser fépp fu gox goxaan?
Waa, loolu mu ngi en cours, parce que bi ñu taxawee léegi am na ñu bëri kilifa yu bëri ñu si waxtaanal, te jox nañu seen accord. Am na mbër yu mag yoo xamante ne ñoom dañu kontaan si lii, nee dañ koy yàkkamti woon. Ku si mel ni Parlement gis nañu, accompagner nañu, ndax nee nag lii moom amatul woon temps, mais ñun ñi si taxaw nii dañuy tax suñu ginnaaw ba ñëpp xam ne Tëngéej deewul benn yoon. Ñoo rabin gumbe Tëngéej dëkk cosaan. Kon nag ñu ngi woo ñëpp rek, defaat appel rek, mbëri Tëngéej yëpp, ancien gloire yi sax oo nañ leen, na ñëpp ñëw taxaw dëgër, ñu jàppale ñu. Ñun seeni jigéen nañ, te li ñuy def pour ñoom la, dañ ko bëgg rek mu nekk loo xamante ne suñu vie la nekk depuis yow daw suñu deret, ñu dem mëntuñ ko mun ñu génn ko. Ñu ñaan Yàlla nag ñu commencé ka bisimilaay, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg nañ nag tëgg ñaari ñaari journée yu baax. Bëgg nañ ko tëgg Tëngéej, bëgg nañ ñëw ñam fii, kon ñëpp ñu fiy ñamee.
Loolu Baye Ndiaye ñu indi waa Alburax, indi affaire yi, Zador bi ñëw.
Waaw, borom Alburax ñu ngi lay woo, Baye Ndiaye.
Ak Zador.
Def ko lu baax, tonton Jador. Oo nañ la de, na nga ñëw yax tata Jador yi ñëw leen.
Tamit moo yor wàllu sécurité bi.
Cuuc, waaw, commandant Thioune ñu ngi lay woo.
Waaw.
Yow mi yor sécurité bi lan? Waaw, yow daal war na la pour ñëw jàppale ñu si lépp. Di remercier ñëpp, di leen remercier yéen tamit, yéen ñi jël seen temps ñëw remercier taxaw duñu déglu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Avancé lamb la ñuy wër.
Waaw, kon jeex na, kon jàppaleen si bu baax a baax a baax rek, di bàyyi ay rek mu tëjaat. Xam naa am na ñaar yu mu fàtte, ñu may ko moo.
Waaw, acca.
Waaw, kii da ngeen wax léegi tudd làmb, tudd cosaan. Defe naa ne Ndew Rabine gëjoon na ci làmb. Gàddu gaal indi tegaat di joow. Waa Rio Events, waa Rio Events production dinañ ko defaat. Lu réeroon si cosaanu làmb na ñëpp a jafandu. Noo ngi ñëw, dina ñëwaat. Tubaarkàlla, di oo état nag, parce que fii ku ñeme ku ne dañ laa déey. Maa ngi oo ministre de la jeunesse mu ñëw jàppale, parce que lii ñu jóg ni di ko xeexkat moom lañ koy jàppale, parce que jeunes yi ñoo nekk si géej gi di dee. Kon moom nu ngi ko si oo si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal. Kon ñun moom la ñuy liggéeyal, di oo waa état bi, bàyyi ñu kenn. Fu waay nekk, foo mën a féete, ñoo ngi lay tàllal sunu loxo. Mais nag ñuy oote tamit suñuy autorité Tëngéej, à commencer par le ministre Ismaïla Madior Fall, Souleymane Ndoye, ministre Omar Gueye, ba wàcc ba si suuf. Nañu xam ne seen i doom a woote, seen i jigéen a woote. Ku jafanduwul ñu taal nañ train bi te dinañu dem. Tubarkàlla, saxaar du jiitu raay. Fi mu ne nii nag raay bi taxaw na. Fu mu ne nii saxaar saa nga ne mooy carte bi dagg nañu ko ba pare. Lutte avec frappe, incha allahu rabbi, nanu ñëpp a xaar. Am na ñaari journée yu takkar naa se saf sap, am rigueur, incha allahu rabbi. Sunu paree ñëw jàkkaarloo fi gaañi. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na si Yàlla yóbbu ak jàmmam, incha allah rabbi. Gërëm sama sëri, gërëm sunu doom ji Alsaan Mbay, dëgg nag moom jàmbaar la, tubaarkàlla, moo ñu gunge si lépp ak ña nga xam ne ñoom lañ bàyyi si dëkk ba. Di leen gërëm yéen it, parce que ay lantinoor ngeen, bu ngeen doon tëye diw ji kon kenn du neen. Kon yal na Yàlla fay leen. Jërëjëf.
Dégg.